Bismillah. Kon mbokk yi, ñu dellusiwaat ci xaaju ñaareel bi ci li nga xam ne mooy fàttalente ci Alquran. Jëloon nañ lenn ci aayaat yi ci li tàmbale ci inna Qaaruna kaana min qawmi Muusa. Ñu dellusiwaat ci yoonu ñaareel, dellusi goo xam ne dellusi ay mulaaxazaat lay doon, maanaam ay gendiku, mooy ay njàngat yuñ ci mën a jële. Bi ci njëkk mooy ñu xool ne yeneen Qaarun ci boppam, li ko dal, li ko ko gën a yóbbe mooy dafa dem ba yàgg mu geestu àdduna, te wàccoon na àdduna, dëgmal sun boroom, doonoon ko amoon pas-pas ak pastéef. Ba yàgg mu xëy àdduna daal di koy yitteel, mu sàkk ko ci sun boroom, ba far alali àdduna ju bare jooju dikkal ko ba yàqal ko, ba lii ko dal daal di koy dal. Kon foofu war nañ fay jànge ne himma wala li ñuy wax hadaf, objectif bi la tax a jóg, bum la rëcc. Li nga jóg ne moom ngay wut moo la tax a jóg, ngëpp ko bu dëgër ci sa xol, bum la rëcc mukk. Bul mel mukk ne koo xam ne day xëy ne day sàkku Yàlla, wane ne dëddu na àddina, jiblu na sun boroom, ba yàgg mu xëy rek ne ko xër sànni ne àdduna maa ngoog, daw toppaat ci àdduna joo xam ne ba nga jibloo sun boroom sax daa dikkoon di la signaler boppam, di la jox boppam, nga bañ. Tey yow nga far mucc ba lépp di ko dàq, di ko topp. Kooku boo demee dalay toroxal rek. Àdduna du la jox boppam te dana la toroxal te dana la yàq. Kon gardeel sa pas-pas, sa bëgg Yàlla nay dëgg ci yow, sa himma bu mu soppi ku mukk, bu ko dara soppi. Loolu kon lu ci mata bàyyi xel la. Nga gis itam bim demee bay taraxiis di wàccu yoon di dem, ñi nga xam ne ay nawleem lañ, ay nitam lañ, xam nañ ko, maanuwuñ ci moom rek bali ko dal dal ko. Jéem nañ koo dabu seen kémt lay kàttan ci fàttali ko ak delloosi ko. Kon loolu tam dañ ci jànge ne wëllëre boo ko amee wala mbokk mu nekk ci lu baax ba yàgg nga xëy di ko gis ci leneen baa nga di ko ci dégg, danga war a waslu àq ci moom. Danga war a waslu àq ci moom mooy jéem koo dabaatal sa kemtulaayal kàttan ci jéem koo fàttali ak delloosi ko. Ndax ñoom ñi noonu lañu def. Nee nañ ko laa tafrax, inna Allaha la yuhibbul farahin, wabtaqi fi ma aataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Kon foofu dañ fiy jàng it ne sa mbokkum jullit bul ko gis mukk mu jëm ci lu mu wërta jëm, baa lu koy yàqal, baa lu koy delloo ginnaaw, nga daldi cay maandu. Donte danga koy liyaar wala nga kaf ba wax ak moom, wala nga wax ak moom ci jiddiya sax, ci lu leer rek baax na, ndax Yàlla mën naa cee jaare barkeel sa kàddu googu ba mu wëlbatikuwaat. Ba tey itam amaat na beneen jàngat, ndax wax giñ ko wax ne ko lii la Yàlla jox, fàggu ci sa këru ëllëg, loolu lu am importance la. Lii la Yàlla jox, fàggu ci sa kërug ëllëg. Wabtaqi fi ma aataka Allahu daaral axira, fàggul kërug ëllëg, te lim ci jublu mooy aljanna ci lii la Yàlla jox. Boo gisee sun boroom noonu mu waxee sax ne ko fii ma aataaka Allah, ne ko ci li la Yàlla jox rek, nga xam ne tuddul lenn, loolu day tax mu mën a ëmbaale lépp lu mën a doon ci xeeti xéewal yi Yàlla defal jaam bi. Kenn ku nekk rek am nga xéewal gu la sun boroom defal goo xam ne mën nga caa fàggoo sa këru ëllëg. Kon loolu tam lu ñu war a gendi ko la ñun ci sun bopp. Am na koo xam ne Yàlla alal la ko jox, mën na caa dimbilee ba jële ci aw yiw loo xam ne mën na koo may kërug aljannaam ëllëg. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg sax sun boroom dana dugal aljanna nit ci lu tolloog tibbub ceeb wala tibbu mburu rek, xusu mburu. Dana ci dugal aljanna ñetti nit, muy boroom kër gi joxe dépasse bi, ak soxnaam si togg añ bi, ak mbindaan mi nga xam ne moo jël sarax bi dem jox ko dongo bi. Rawatina nag kon nga jël kërug lëm nga añal leen, wala nga jox leen luñ mën a dunde lu yàgg, wala nga suturaal leen, wala nga wodd leen. Kon bu fekkee alal la ju Yàlla jox nit, kooko bu amaatee ndimbalul def ngir Yàlla, Ndax am gi alal rek ndimbal ju njëkk la, dangay amaat ndimbalul mën a def ngir Yàlla. Su boobaa boo loolu amee rek mën na ci am këru aljanna. Waaye nag du alal rek mooy xéewal gi Yàlla defal jaam tam mën caa wut këru ëllëgam. Lépp luy joxe aw yiw rek te Yàlla baaxee la ko nga mën koo def baa nga mën koo wax rek, loolu day daal di bokk ci xéewal goo mën a sàkkoo sa këru ëllëg. Am na koo xam ne xelam mu rafet rek la am, nga xam ne mën nga cee xettali nit ñu bari buñ diisoo yow nga xelal leen ci lu baax. Am ci koo xam ne doole yaram la am, mën naa fekk ku niw doole mu dimbali ko, wala ku niw doole di def loo xam ne mënu ko mu defal ko ko, gasal ko mpax wala yennul koy bagaasam ak yeneen ak yeneen. Am koo xam ne ab lijjanti la am, Yàlla may na ko connaissance boo xam ne lu bari lu jafe nit ñi mën la ko lijjantil ba nga jot ci, te lijjanti ba nam koy lijjantee itam du dëppog na ko lislaam bëgg, mu mën caa jàppale nit ñu baree bari. Loolu lu nit mën a sàkku këru ëllëg la. Nga wàcc si nag ci sa jëmm nag, sa cër yi ci boppam rek lépp di xéewal goo mën a sàkku aw yiw. Ndax sa bët yi mën nga ciy def jàkk Alxuraan di ko jàng ci sa làmmiñ wi, sàkku ci yiw woo xam ne mën na laa jox këru aljana ëllëg. Ba ci sa cër yépp jeex, dama ci tudd ñaar yooyu rek. Kon mbir mu yaato yaatu la ci lu nit ki mën a def ngir fàggu ci këru ëllëgam. Moo xam kiy jàngale Alxuraan la, wala kiy jàngale xam-xam, wala kiy liggéey liggéey boo xam ne ca biir liggéey ba ma ngi cey defaale ngir Yàlla, di ci xettali doomu aadama yi. Mel ne muy jaay, di jaay lu yomb ba noppi itam ku bëgg te amul mu man koo lebal, bu amee fay ko. Yooyu yëpp jëf la joo xam ne nit ki mën na ci fàggu këru ëllëgam. Wala muy jaay lu mel ne ay garab, nit feebar taxaw mu xool ko xam ne kii wérut te mi ngi nii amul xaalis bu mu jënd ay garabam, mu mottali ko baa mu may ko baa mu yombalal ko, loolu mën na ci jënd këru ëllëgam. Fekk jàkk ju ñuy tabax mu def ci alalam, wala këru lislaam gu ñuy tabax mu def ci alalam. Lépp loo xam ne rek lu mën a def mu jëriñ jullit rek, lu mën a wuti këru aljanaam la. Ndax doomu aadama jëfi aadaam, li ñuy wax aada ak ibaada, yéene rek moo ko tàqale. Lépp lu ñu ne la jëfi aada la sax, soo ci yéene jaamu Yàlla muy jaamu Yàlla. Kon lépp looy def te yéene ci ngir Yàlla rek, yiw nga cay am. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nit bu joteeg soxnaam sax dañ ko ciy bindal tiyaaba. Ba keroog saxaaba yi dañoo xaw a jaaxle ci ne ko ndax loolu tiyaabaa ngi ci kon? Mu leen waawoo, ndax bu ko defoon fu araam daf cey am bàkkaar, bu doon kuddul soxnaam daf ciy jële bàkkaar, kon bu dee soxnaam it dañ ko ciy bindal tiyaaba. Kon lépp loo yéene ibaada rek mu taxawee ibaada ci yow te danga ci am yiw. Kon wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira man gën naa yaatu lool li ci des yow ku déglu ku ne dana ko mën a yokkal boppam, maanaam kenn ku ne mën na ko yaatal boppam ba génnee ci lu bare bare bare. Lim na nag wala tansa nasibaka min ad-dunya, bul fàtte nag sëb cër ci àddina. Loolu ñu bari buñ ko déggee dañuy defe ne dañ laa toppaloo àddina, déedéet, wala dañ laa sàkkuloo àddina, déedéet. Dañoo bëgg nit ki maanaam bañ cuus ci genn wet, maanaam nekk koo xam ne day taxaw fi mu war a taxaw, ndax day bañ a waxe noo xam ne it nit ki day far féetale léppam ëllëg ba daray àdduna dootu ko lool, dootu ko lijjanti. Su boobaa tam loolu maanaam ak doyoo di lay doon ci nit ki, te loolu gis nañ ko. Am na ci mutasawifoon ya dégg junji Alxuraan, am na ci ñoo xam dañoo faroon bàyyi léppi àddina ba nañ faatoo, sëmpuñ kër, dencuñ soxna, amuñuy doom, bañ yépp ba lépp dem ci àll ba. Ñooñu yiw yu baree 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 bari rëcc na leen. Jaxasoog nit ñi ngir dimbalante ak ñoom, yiw woowu rëcc na leen. Wara samp kër, am ay soxna, ami doom, yokk xeetu yonent bi, gën a baril julli ñi ci kaw suuf, yiw woowu ba tey rëcc na leen. Yu baree bare yoo xam ne ay yiw la rëcc na leen ngir nañ jénge jëm ci seen wetu ëllëg ba toppatootul lenn ni àdduna. Loolu nag lañuy bañ rek nga def ko, moo indi wala tansa nasibaka mina dunya, waaye jubluwuñ ci wala tansa nasibaka mina dunya muy wutil àddina, toppal sa bakkan, déedéet. Lim njëkk a wax Muy fexeel ba li la Yàlla jox nga fàggu ci sa kër ëllëg. Loolu mooy wane ne loolu mooy objectif bi, loolu mooy xasdu bi dëgg-dëgg. Kon lee tegandaay tegandaay la ko wolof di xawma, maanaam lool leen rek la. Moo tax ñu ne wala tansa nasibaka mina dunya. Mag ñi dañ ko daan tekkee su nit di dem marché ñu ne ko bul fàtte kaani wala bul fàtte xorom. Loolu mooy dañoo jëlale ne ceeb moom mënu koo fàtte, comme añ lay togg kay. Maanaam li tax ñu ne ko bul fàtte ceeb moom dañoo xam ne loolu moom xalaatu ko fàtte, ndax mooy li ko tax a jóg dëgg-dëgg. Dañoo xool kay ya nga xam ne daanaka ay tegandaay la rek, nga xam ne moom xelam mën na koo bañal fàttaliku ba mu far ko fàtte sax, ñu di ko ko fàttali. Kon kay bu naan la sëb cër ci àddina ba ko fàtte, cërub àllaaxira bi dañ koo jëlale, dañoo gis ne loolu moom mooy li gën a farata li nga xam ne moom kenn mënu ko fàttewaale. Waaye nag dañoo bañ nga far topp ko sax ba far dootoo bàyyi xel àddina, ñu bëgg àdduna moom it nga jox ko àqam rek, moo indi wala tansa nasibaka mina dunya. Kon waxuñ lu ko ngir nga xaabaabal ci. Teewul nag da nga kas def kas bul xalaal, fàggu lu lew, ndax doomu aadama di dund ci kaw suuf te munta ñàkk lekk, munta ñàkk naan, munta ñàkk fu mu tëdd ak yére yum sol, te yooyu yëpp dañ ko wax ne ko na lew te dagan. Na lew mooy nanga ko moom, na dagan mooy na fekk muy loola lislaam may nga sañ koo jëfandikoo. Kon yooyu nag bu yëngatuwul sabab lu du ko mën a am. Kon du wàccandiku bañ a liggéey. Aha kay day liggéey, te it bu amee xaalisam day tabax këram, bu amee xaalis day jënd otoom, bu amee xaalis day takk soxna. Te yooyu yëpp waa du tee mu mën a ànd ak dox jëm ci boroom, mën na ko caa bañ yàqal dara, ndax du doon loo xam ne day aju ci xolam, day xam ne rek ci doxalinu àdduna ci la bokk, ci yile Yàlla taamu ñu def ko it ci la bokk, nga xam ne ibaada lay doon ci moom. Mu jàll ci wax ne wa ahsin kama ahsana allahu ilayka, mooy na nga rafetal jëme ci nit ñi ni nga xam ne ne la Yàlla rafetale jëme ci yow. Mooy li la sa boroom def koy jéem koo faylanteeg sa boroom ci jaam yi. Du suñ boroom moo ne man yuqridullaha qardan hasanan, man Yàlla ku ma lebal lebal bu rafet ma fulal ko ko. Te Yàlla kat la nga koy lebal doo ko teg ci loxoom, boo ne ko am ma lebal la, mën a joxal ma ko sama jaam bu ñàkk bee. Moo tax fi mu ne bañ nga ko ba gis nga sax kuy yolaan doone ko am ma jox la, waaye am Yàlla jox la nga koy wax, pour wan la ne Yàlla nga jox mu ne la joxal ma ko. Waaw, léegi ni Yàlla rafetale jëme ci yow nag, daa bëgg nga ni rafetale jëme ci jaam ñi. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yërëm leen ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen. Koo gis rek am na ku ko tiim di jëflanteeg moom njekk loo xam ne su ci xoolee war koo mën a faylanteeg ñi nekk ci suufam. Nga xam ne loolu moom damay teg ne la Yàlla, maanaam damay teg feene li la Yàlla defal, waaye damay indi ay nit ne yow yoo xam ne am na luñ la defal loo xam ne rek jaroon na nga defal ñu nekk ca suuf lu mel noonu. Yow kay yaa ngi jaay, yaa ngi jaay, am ku dikk ne dama bëggoon rek nga jox ma bagage yi, ràng ma ko, lebal ma ko, ma dem jaay, bu ma ko jaayee bu ma dikkee daal di jël sama bénéfice daal lay jox. Nga ne ko yii loolu moom sëñ bi duma ko man moom, yooyu moom kay moom boo indee xaalis ma jaay la rek, waaye yooyu duma ko man. Te fekk yow moomu di ko bañ a lebal fi mu ne nii, am na keneen ku la ëppale koo xam ne moom moo lay lebal, am na ku leen ku la ëppale ku lay joxe bagage koo xam ne amaana sax mu lay jox valeur ay millions di xaar nga jaay fay ko. Yow kii ndeysaan Yàlla teral la, jox la teraanga jum ko joxul mu néew doole, te li nga am nii fi mu ne bëgg na ko, waaye kiy joxe ko ko joxagul te ñaanulu ko, daa bëgg rek nga jox ko ndeysaan mu jaay ko rek am ci dara, waaye nga lànk noonu. Waaye xam nga loolu lu doy waar la. Loolu moo tax fi mu ne nii maanaam waa jooju ko jox di ko jox bagage tiim ko di ko dimbali sax, moom moomee fi mu ne bootut kaneen nga ko tiim ci kaw di ko dimbali. Amaana am na usine boo xam ne mooy liggéey jox. Kon àdduna lépp lenn la, suñu borom da ko def mu nekk benn silsila boo xam ne mooy jokkaloo di law di law ba ci la gën a tuuti. Àdduna bépp bépp xeetu muamala rek suñu borom da ko nose noo xam ne daanaka dimbalante rek moo ci mën a am, bu ci amee rek lépp rafet. Waaw, kon kenn ku ne rek bu xoolee ca ka ko tiim di ko dimbali ci liggéeyam nga xam ne moo tax liggéeyam di dox, su ci xoolee war a mën a yolomal ki nga xam ne moom la tane, nga xam ne ci moom nga mën a jële.
Ba ci sax bu fekkee lébu la di ñëw di jënd sax, nga di ko wàññil ak di fexe ba di ko jaay bagage yu baax ak yooyu noonu, ndax yow sédd fa ngay jële, loolu da cee am solo. Su fekkee da ngay dem am ku lay jaay bagage, daal lay jaay bagage yi gën a baax, wala bu dee lu ñuy peese mu peese ba mat sëkk jox la, loolu Yàlla rafetal na jëmee ci yow, ndax Yàlla tàggat na ko baaxal ko ba mu jëflante yow jëflante bu rafet, loolu suñ boroom a ko def. Waaw, ndax loolu la Yàlla defal nag yow it nag, ndax doo ko defal ki war a ñëw di jënd nag? Te léegi nga gis koo xam ne bu demee ñu jaay ko ay saako, saako yëpp ñu teg ko ci basil yi mu mat, bu ko indee ba ci butigam di jaay, fi mu ne moom li muy jaay du mat, da koy wàññi. Alquran moo ko wax, bu ko nit ñi defutoon du ko wax. Waylu lil mutaffifin, xuru mbugal nee na ñeel na ñi nga xam ne dañuy wàññi. Allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun te wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Ñoo xam ne buñ demee ci boutique bi di jënd ay saako, bu waa ji tegee ci bastil bi lu mu wax rek mu ne ko matagut, na daanu, na daanu, na mat, manqué na, na mat, sonal ko witt ci na mat, ba waa ji jaay ko lu mat. Iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun, ba ñuy natt lu ca ka leen ëppale di leen jaay daal, dañuy bëgg lépp mat bañ a manqué. Waaye nag ñoom buñ ñibbisee ba installé ci seen bitig bay jaay nag, nee na yuxsiru na ñuy manqué balance yi. Ndax kooku yow kon yow rafetal nga, yow rafetaloo, rafetal bi Yàlla def ci yow rafetaloo. Te yow dama ne loon damay teg ne Yàlla, waaye yow loolu nit doo nga la ko defal, nit ne yow moo la jaay lu mat sëkk, nga ne yow doo matal. Xoolal loolu, ndax am nga xel kon. Su ko defee yow menuisier bi nag, ki nga xam ne dafay liggéey ci dénk, ak métallique bi liggéey ci weñ, ba ci tailleur bi ñaw, ak keneen ku ma fàtte te ci lu mel noonu, yéen moom benn yat rek laa leen boole. Duma ko tudde aw yat sax, ndax kon day mel ne dama leen di tooñ, waaye li ma bëgg a wax mooy yéen it, ba yéen it yéen a ngi rafetal rek comme ni Yàlla rafetale jëm ci yéen. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Ndax léegi nit ku du day jël ab tiiseem jox la ko ne la ñawal ma, nga xool ko mu war a mën a ñaw ay yéreem, nga xool tiise bi nekk tiise bu baax rek tax nga jéem a am loo ci wàññi, ngir xañ na loola nga ca wàññee, boo ko wàññi ci keneen wàññi ko ci keneen, léegi nga mën ci yow yére Baay Faal. Ndax loolu boo ko defee rafetal nga te tàggoowoo baa nga ñaan bañ may la ko. Xam nga am na ñoo xam ne boo leen ñawalee fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla ba ñëw bi eggee lim des, donte que lu xaw a bari la sax, fi ne boo leen ko ñaanee dañ la koy may. Léegi nga ñaan leen ko rek ñu may la ko mu lew ci yow ni mu yombe nii, nga ne yow doo ko ñaan, danga koy far tëye noonu rek. Ndax rafetal nga ni Yàlla rafetale jëme ci yow. Yow bu neexoon Yàlla benn client du ñëw naan la ñawal ma, wala defaral ma lal bii, wala defaral ma sama bunti kër yi bu dee métallique bi wala yu mel noonu. Yàlla defal la rafetal jëme ci yow, nit ñi wóolu la ñëw ne ñawal ma, ba defaral ma bunt bi, ba daajal ma lal bi, nga dem wàññi dénkam yi noonu, def ci geneen beneen taabal jaay ko kaneen, wala nga jël weñam yi yow def ci beneen buntu jaay ko keneen, wala sax nga ne da ngay pentiir. Bi mu desee kay boo ko ñaanoon amaana mu may la ko, waaye nga ne doo ko ko wax te danga koy jël. Kon yow ndax rafetal nga? Yow jàngalekat bi téye ay xale ne danga leen di jàngal, dañoo internet wu, danga leen di jàngal, ci biir kër gi lañ nekk, duñ génn, seen lekk seen naan lépp yaa ko yor, ba noppi xale yi duñ suur, te wax nañ dëgg duñ suur, te nga ne woon yaa yor seenu lekk te ñu ngi lay jox luñ war a mën a suure. Nga wax ne danga leen di jàngal ci diirub sàngam dañuy war a mokkal, nga enregistré lool, te loolu rek jafe-jafe la, waroo ko woon a def, ndax mokkal ci Yàlla ne nga ne feeg nangam day mokkal, te itam day lekk ba suur, fii lay naan, dañ koy fóotal fii, lim sa yu bari ba ne kon nangam nga may fay. Kon kay yow lu tee muy lekk ba suur, kon lu tee muy sangu bés bu set, alxamis rek lay sangu. Lu tee nga sonn ci njàngam bam xam, comme yaa wax ni feeg nangam day war a xam. Kon yow jàngalekat bi, ndax yow itam wax dëgg rafetal nga nag comme ni Yàlla rafetale jëm ci yow. Loolu nag du jàngalekat yëpp, waaye dafay faral di am.
Nga xam ne maanaam xaalis ba moo la gën a yitteel ci xam nga. Amaana ka baayam gën a mën a fay sax moom ngay gën a jox gëdd ci njàng ma, ngir comme baayam day fay ba mat moom na xam rek. Fi nekk baayam. Waaw, xam naa egg nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Ayaat yi ma doon topp matul, waaye xañ na insha allahu taala su beneen ajjuma delsee xañ na ñu eggale ko, door a dem ci beneen bunt insha rabbi. Ñi ngi jégglu ñëpp, dañoo bëgg a leeral rek. Ñi ngi jégglu ñëpp tey tuub bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.